Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wassalaamu ala abdihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ala athaarihi muqtafa, wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di ko bàkk, di ko kañ ba baa muy gërëm, di julli ak di sëlmal ci suñu yonent Muhammad ibni Abdillah, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, mook waa këram ak ay àndandoowam ak képp ku topp seen jeexit. Gannaaw loolu, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem Yàlla na nekk ci yéen, di leen ziyaar ak fu ngeen mën a nekk, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal suñuy bàkkaar yépp, defal ñu tawfiq ba ñu mën a màng li nga xam ne moo nekk ci fan yi ci ay yiw ak i ngëneel. Ba tey ñi ngi des ci fàttalente bi nga xam ne dafa aju woon ci fukki fan yi nga xam ne moom lañu borom bi subhaanahu wa taala baaxe ñu di ko dund, ak seeni ngëneel ak lenn ci jaamu Yàlla yi nga xam ne mën nañ cee góorgóorlu ba fukki fan yi du nekk fukki fan yoo xam ne yu ñuy perte la, bal dina nekk fukki fan yoo xam ne yu ñuy fees ak dell la ak yiw, yu ñuy fees dell la ak i yëkkatikuy daraja, yu ñuy fees dell la ak set ci ay bàkkaar ak i njumte ki rëcc rëcc. Mu bokk ci yi nga xam ne yu feddali ko la ci ay jaamu Yàlla ci fan yi ñu nekk nii, tudd muy tudd borom bi subhaanahu wa taala. Tudd borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla daf koo bëgg ci bépp jamono, waaye dafay raw ci jamono yi nga xam ne ay jamonoy teret la, ay jamonoy promotion la. Moo tax yow mbokkum jullit mi nga xam ne bëgg nga nekk multimilliardaire ci ay yiw ci fan yi ñu nekk, na nga xam ne buntu bii de mën nga cee dajale lu baree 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 bare, ndax du la jëlal benn coono, du la sababal benn coono, du soxla sax ci yow ay déplacement, du soxla ci yow ay cër yoo xam ne day dem ak a ñëw, waaye rek sa làmmiñ ngay fexe muy tooy ci tudd borom bi subhaanahu wa taala ci bépp jamono. Soo taxawee, soo toogee, soo tëddee, ci anam boo mën a nekk, mën nga koo boole ak jaamu borom bi subhaanahu wa taala ci di ko tudd lu baree bari. Rawatina moom dafa mën a ànd ak activité yu baree bari yoo xam ne nit ñi ñi ngi ciy jeexal seeni dund. Jigéen ñi waxtu yu baree bari ci waañ yi lañ koy def, mën koo boole ak di tudd borom bi subhaanahu wa taala lu baree bari. Waxtu yu baree bari ñu ngi koy def ci fóoteekaay yi, ci raxaseekaay yi, ci defar kër yi ak rangele, nga mën koo boole ak tudd borom bi subhaanahu wa taala. Yow tailleur bi nga xam ne yaa ngi tiim sa machine di ñaw di fàggu loo amee sa aduna, mën koo boole ak di tudd borom bi subhaanahu wa taala. Yow uude bi, yow cuubkat bi, ila axirihi. Activité yi nga xam ne dañ ciy nekk yépp, la ca ëpp dañ koy mën di boole ak tudd borom bi subhaanahu wa taala, lu dul yi nga xam ne ay wax lay nekk, liggéey yi nga xam ne ay wax lay nekk, ay jokkalante, te minute yi nga xam ne ay minute yi noppi la yuñ mën a profitoo la ci di bari lu ñuy tudd borom bi subhaanahu wa taala. Jaamu Yàlla gu nga xam ne gu màgg màgg la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ngëneelam ne man ndax duma leen xibaaree loo xam ne moo gën ci seeni jëf yi, gën a tedd fa seen boroom, gën a mën a yëkkati seeni daraja, gën sax ngeen di yëkkati ay wurus ak i ngalam di ko saraxe, gën sax ngeen tase ak seeni noon yore ay jaasi di gorante ak ñoom, ñoom ñuy gorante ak yéen. Ñun ñëpp dinañ yàkkamtee xam mbir moomu lan la, waaye ndeke mbir mu yomb la ci ku ko Yàlla yombalal. Mu ne dikrullahi azza wa jal, mbir moomu de mooy tudd borom bi subhaanahu wa taala.
Mu wax ci beneen xadis ne kalimataani xafifataani ala lisaan, thaqilataani fil mizaan, xabibataani ila arrahman, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Mu ne ñaari baata ngi nii yoo xam ne yu woyof ci làmmiñ lañ, lu yomb lool la làmmiñ tudd ko, waaye lu mën a diisal balansu jëf yu baax la. Moom ñaari kàddu yooyu yu borom bi subhaanahu wa taala bëgg lañ, ñoom ñaari kàddu yooyu, mu ne subhaanallahi alazim ak subhaanallahi wa bihamdi. Kon yow mi nga xam ne bëgg nga dajale lu baree baree bari ci ay yiw, na bokk ci yi ngay góorgóorlu ci di ko tuddee sa borom subhaanahu wa taala mooy ñaari kàddu yi, subhaanallahi alazim ak subhaanallahi wa bihamdi. Ñu xam ne fan yi ñu nekk fani tuddi borom bi subhaanahu wa taala la, li yadkuru smallahi fi ayaamin maalumaat. Yàlla mu ne dafa bokk ci li tax mu defal ñu yi xéewal ñu mën di ko tudd ci fan yi ñu xam yi. Boroom xam-xam yi tekkee ko mooy 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Ñu yoonal ci it ay kàbbar, bokk na ci tudd borom bi nga xam ne yoonal nañ ko ci, ndax ay anam yu baree bari la: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allah, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah, xasbunallahu wa ni'mal wakil. Yooyu yëpp ay tudd borom bi subhanahu wa taala lañ. Waaye bokk na ci yi ci gën a feddaliku mooy ay kàbbar: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbaru kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Lépp loo xam ne ay xeetu kàbbar la, am na ci anam yu bari yum am, waaye lépp loo xam ne ay xeeti màggal borom bi subhanahu wa taala la, dafa feddaliku ci fan yi, fa weer wi feeñee babaa fukkeelu fan ak ñett ci weeru tabaski. Loolu mooy kàbbar yi nga xam ne mën nañ koo yaatal, mën nañ di ko dëkkee ci diiru fan yi, war di ko fàttali dëkkandoo yi ci biir kër yi, dëkkandoo yi ci liggéeyekaay yi, dëkkandoo yi ci yoon yi, bañ mën a góorgóorlu ci tudd borom bi subhanahu wa taala. Su ko defee ñu am ci ñaari yool. Di ko yëkkati léeg-léeg sax, rawatina ñi nga xam ne ay góor lañ. Bu dee jigéen moom dañ ko yoonalal rek mu di ko wax lu tolloo ak déggam wala kum dendal, waaye su dee góor ñi mën nañ di ko yëkkati ngir ñu di ko soññee ñi nga xam ne ni du ñàkk fàtte nañ, ñu mën di ko fàttaliku. Waaye tudd borom bi subhanahu wa taala ak di ko kàbbarit dina tënku ci yi nga xam ne nii moom lañ dëgmal ci ay fan, lu mel ni bis bi ñuy taxaw Arafa gannaaw jullik suba, kàbbar gi nga xam ne moom lañ tënk, nga xam ne dañ koy wax ci ginnaaw waxtu julli juróom yi, foofa lay tàmbalee. Nga xam ne fuñ jullee waxtu julli juróom dinañ kàbbar allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Di wéy ci noonu bisu julli gi, continuer ko ba fukkeelu fan ak ñett ci weeru tabaski. Loolu mooy kàbbar yi nga xam ne dañ leen a tënk. Waaye kàbbar gi nga xam ne dañ koo yaatal moom, fa weer wi feeñee mën nañ koo tàmbali waxtu wu nekk, nit ki di ko bari ci ay làmmiñam, noonu di ko boole sax ak yeneen tudd borom bi subhanahu wa taala, ndax mu dajale ci bunt boobu ay tiyaaba yoo xam ne yu baree bari la. Yal nañu borom bi subhanahu wa taala defal tawfiq ci lépp loo xam ne yiw la ci fan yi, ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ciy raw. Yàlla nangul ñu suñuy jaamu Yàlla yépp, jégal ñu suñuy rëcc rëcc yépp. Hada wallahu a'lam, wa salli allahuma ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.